De Gandiaye et du Sine Saloum. Gandiaye Info, la chaîne qui vous offre le meilleur de l'actualité nationale et internationale. Société, santé, éducation, agriculture, culture, religion, politique, sport et autres. Gandiaye Info, c'est tout simplement le monde en vidéo et en images.
L'université Nelson Mandela de Dakar, une université privée pluridisciplinaire au cœur de la capitale. Elle forme au métier du droit, des sciences de gestion, des technologies informatiques et des télécommunications. Nos offres de formation: licence en droit privé et licence en droit public, licence en sciences de gestion, licence comptabilité, audit et contrôle de gestion, licence en marketing et communication, licence en commerce international, licence en transport logistique, licence en économie appliquée, licence en génie logiciel, licence en infographie multimédia, licence en réseau.
J'ai choisi l'université Nelson Mandela dans le cadre de mes études universitaires parce que ça prime le savoir-faire et la compétence. Et surtout, le niveau d'études est élevé. Après une formation bien assidue dans cet établissement, on peut espérer s'insérer rapidement et sans problème dans le domaine professionnel.
Avec l'université Nelson Mandela de Dakar, vous avez l'embarras du choix. Nos offres de formation en master étant diverses et variées. Master en administration des collectivités, master droit des marchés publics, master droit bancaire et financier, master droit de l'ingénierie fiscale, master droit de l'environnement et du développement durable. Et ce n'est pas tout. En sciences de gestion, l'UNMD vous propose le master en comptabilité, audit et contrôle de gestion, master en gestion de projet, master en marketing, communication, banque, finance, marché, master en commerce international, master en transport logistique.
Nous sommes une très jeune université, comme vous le savez. Depuis 2016, nous existons. Aujourd'hui, nous avons réussi quelque chose que beaucoup d'universités sénégalaises n'ont pas réussi. À notre actif, nous avons plus de 700 étudiants qui, seulement sous les 2 ans, d'accord, qui font des formations chez nous, des formations professionnalisantes et d'autres filières ouvertes à la recherche. La qualité des enseignements à l'université Nelson Mandela est très très bonne. La particularité de notre université, c'est que les fondateurs de cette université sont des enseignants. Chacun plus de 15 ans d'expérience au Sénégal, en Afrique et à travers le monde.
L'université Nelson Mandela de Dakar, une université de référence, des enseignements assurés par des docteurs ès qualité.
Je suis très content d'être à l'université Nelson Mandela parce que je reçois un enseignement de qualité.
Après ma formation à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, je suis venu ici, je me suis renseigné. L'accueil était vraiment très chaleureux. Je me suis inscrit ici pour développer mes compétences en matière informatique.
Vous voulez une formation pointue? L'université vous offre une seconde chance avec sa deuxième rentrée depuis le 15 février 2018. Les places étant limitées, venez vite nous voir à Scat Urbam au niveau des deux boulangeries avant la dibiterie Koromak Faye. Téléphone 33 827 83 28, 76 375 70 69, 77 964 53. Email secrétariat-unmd@gmail.com. L'université Nelson Mandela de Dakar.
Le parchemin du succès.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, bonjour, bonsoir, ça dépend fi ngeen nekk ci globe terrestre bi. Waaw, tey jii ci seen émission hip hop, les stars du hip hop 2S mooy Sine Saloum, dañoo am suñu benn invité bu tudd Ousse. Mi ngi bokk ci groupe Miracle Crew, moom ak page bi, mais saa dafa daw quoi, tey ñëwul, teewul, yaa ma gën a xam. Ba tax na ba sans plus tarder dañ koy jox micro bi, suñu micro, mu présenté wu, wax ñu mooy kan xam.
Depuis kañ la commencé rap?
Yow, salaamaaleykum gars yi, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi bëgge Miracle, di bëgge Ous FDT rek, di nuyu waa Zik Buzz bu baax a baax, sama waa label, di la nuyu yow Abdou, yow mu ma invité, ak sama gars yi, waa staff bi, gars yi fàttewuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp daal, ñëpp maa ngi leen nuyu.
Yeah, Ous, noonu la demee. De passage dañuy nuyu waale label bi mu bokk, waa Zik Buzz, Samu. Yeah, parce que xam nga peut-être bokk na ci ñi facilité mooy émission bi tey, ba tax na ñu ngi leen di béggee ñoom ñëpp. Waaw, tamit émission rap tamit ñun mënuñ ko def te xam nga defuñ benn une pensée pieuse à un de nos amis frères boo xamante ne ci hip hop la nekkoon, ñu nekkandoo woon ak moom ci hip hop, te tey jii Yàlla jëlee ko fi, King Massa Ndiogou Ndiaye, mënuñ ko ñàkk a béggee moom it. Ba tax na Ous, dañuy tàmbali liggéey bi. Waaw, laaj la, xam nga depuis kañ nga commencé rap, Ous?
Yow, rap, ma xool, rap, c'est que man nag dama yàgg déglu rap quoi. C'est que man li ma gën a dimbali sax mooy dama juddu fekk sama ay grand di rap, xam nga, comme ku si mekk sama ñoom grand frère bi Mamadou, kooku moom moo mag esprit, kooku moo njëkk a rap suñu famille. Mais par la suite dafa dem ba mujj gi moom mu bàyyi. Après si la S commencé di def hip hop quoi. Donc man dama màggee si seeni tànk, yàgg leen gis ñuy def affaire yu nice. Waaw, man tamit ma dem ba une certain temps ma ne pourquoi pas ma def li ñuy def, parce que am naa capacité yi te war naa ko mën a def tamit. So es tamit dooleel ma si bu baax a baax, won ma yoon bi, ne ma affaire yi lii la, amul ragal, am nga talent bi. Man tamit ma gën a ñeme. Waaw, si laa si commencé dugg, je pense que daal ay 2016, 2017 daal.
2016, 2017.
Waaw, si laa si commencé dugg.
Waaw, nga dëgg. Léegi yow mun nañ xam présentement, actuellement, maanaam lan moo la dugal ci rap quoi? Parce que d'habitude di nga gis koo xamante ne révolution moo ko dugal ci rap. Am ñoo xamante ne peut-être comme li nga wax, dañoo judd ci benn famille boo xamante ne hip hop moo fa nekk. Ñii dañoo judd ci benn koñ boo xamante ne dafa am ay grand yuy xendal, xam nga, ñooñu loolu moo leen dugal ci rap. Léegi yow, lan mooy sa motivation ci hip hop? Lan moo la motiver ba nga dugg ci rap? Pourquoi pas choisir beneen musique quoi?
Yow, mooy li ma la wax sànq rek. Déjà man dama gis sama ay mag ñoom ñëpp di rap, def kaa ñëpp xam nañ leen fii ne Gandiaye, suñu kër lañ ëppoon liñ doon fréquenté. Chaque jour dama leen doon gis suñu doon répété, damay ñëw di yëndu, xam nga, di dégg seen ay affaire, dama doon dem ba jàpp seen texte yi. Du coup dama dem ba une certain temps ma xam ne lii nii bëgg naa ko. Ñoom suñ doon rap daf may neex, day dugg sama biir xol bi. Ma xam ne man daal lii moo nekk sama yoon quoi, musique daal. Gis naa ne man am naa talent bi, am naa capacité def ko, ma ne pourquoi pas ma def ko, loolu kese la de.
Kon mun nañ jàpp ne univers moo la dugal ci rap quoi.
Kese.
Da nga judd ci univers bi, fekk ses grands frères.
Yow.
Ses grands frères, seen xarit, whatever, gars yi di ñëw gaale di frek di teg chain. xam nga Musique bi, beat bi di daw, xam nga affaire yi.
Noonu la demee.
Xam nga affaire yi dugg, affaire yi dugg ba ci biir waañ bi.
Dafa leer.
Yeah, noonu la demee. Des fois ceeb bi sax du ñàkk muy saf hip hop.
Waaw.
Yeah, kon mun nañ jàpp ne mun nañu retenir, ami internaute de la chaîne Gans TV, que Ous li ko dugal ci rap mooy univers bi mu juddoo, univers bi mu yaroo. Xam nga, des fois y a même une vieille adage qui dit que des fois c'est la nature qui détermine l'homme quoi. Peut-être kon nature am moo ko déterminé ba tey ji mu mën a dugg ci hip hop.
Dafa leer.
Yeah. Ba tax na léegi dañ lay laaj yow, xam nga, léegi yow lan mooy sa inspiration ci hip hop? Qu'est-ce qui t'inspire quoi? Lan mooy inspiration bu Ous?
Inspiration, loolu tamit est-ce que mun naa ko wax? Parce que inspiration moom, yaakaaruma nit mën na la taxaw ne la man si lii laay jëlee inspiration. So man daal xam naa ne benn affaire, man comme ça nekkul ne damay ñëw rek ma ne tey moom damay bind, déedéet. Loolu man dama koy sentir quoi, balaa may def dara dama koy feel.
Ngay feel, yeah.
Comprendre nga? Ak si moment bi li ma fekk, su fekkee dama kontaan, loolu noonu kontaan boobu ma kontaan moom ngay gis si texte bi. Su fekkee tamit dama triste, tristesse boobu ngay gis si texte bi. C'est-à-dire que inspiration mënuma la wax ne fii lay jógee. À chaque fois su ma filee def dara rek, dama koy def vite fait ak fu ma mënti fekk yow.
That's true, that's true. D'accord na, mais nag ci côté boobu noonu, d'accord, mais peut-être du ñàkk benn situation boo xam te ne peut-être ci situation boobu noonu bu présenté woo, tu te sens mieux à l'aise pour mën a bind. Parce que d'habitude di nga gis rapport boo xam te ne il te dit que ne moom dem géej, bu jàkkaarloo géej bi, vague yi di dóor foofu, day gën a mën a inspiré wu. Di nga gis rapport boo xam te ne peut-être bu nekkee ci détresse ci lay gën a mën a bind. Benn rapport ne la peut-être bu nekkee ci tristesse, ñii ci joie, ñii ci yaa ma gën a xam. C'est-à-dire mooy attitude yi nga xamante ne mooy animer la personne.
Dafa leer.
Xamante ne ci attitude yooyu la ñuy wéeru pour ne la lii mooy sama inspiration. Mais Ous moom nee na xolam mooy inspiration, mun nañ jàpp loolu.
Yow, mooy li ma la wax sànq rek, man moom affaire bi si lu ma mënti fekk moom.
Feeling la quoi.
Feeling la, waaw. Man lu ma feel rek ak si lu ma fekk. Waaw, loolu laay def.
Dafa leer.
Yow.
Dafa leer, dafa leer, dafa leer. Kon gars yi, sa waay moom muy bëgg a dajji instant bi, moom nee na moom rap da ci juddu.
Univers am la, xolam li mu yëg loolu lay dóor.
Kese.
Kon track texte yi day dóob.
Waaw.
Ñu jàll ci suñu beneen question. En fait dañ lay laaj ban façon rap ngay def, ban style de rap ngay def, parce que am na rap, am na real shit bi, am na mooy rap bu dëgër këkk bi. Xam nga am na, xam nga rap bi gars yi di def léegi bi nga xamante ne yaa am bu yolom bi. Am na rap dawal fas bi ay, xam nga.
Waaw.
Léegi yow ci ban, c'est-à-dire ci ban style musical ci biir hip hop lañ la mën a classé, lañ mën a ne Ousse lii lay def? Est-ce que mën nañ ne Ousse real shit lay def, wala Ousse da koy yolomal, wala Ousse da koy loobal, wala Ousse da koy whatever?
Non, man Man rap laay def, rap.
Ousse lu muy def moom? Rap.
Musique si boppam.
Musique.
Yow man daal mën naa la wax benn affaire tey jii nii. Man bokkuma si gars yi nga xamante ni dañuy wax ne man trap laay def, wala ñu hardcore kese laay def, wala leneen ak leneen dawti saas. Man daal lépp loo xamante ne ni sentir naa ko te xam naa ne lii nii samay capacité toll na foofu, dama koy def, waaw.
Sentir nga ko. D'accord, mais nag xam nga hip hop. Hip hop moom à la base dafa am ci lu mu juddu. Hip hop à la base dafa am loo xamante ne looloo jur hip hop. Xam nga.
Waaw.
Muy c'est un bañ nañ ko boobu mouvement de contestation la ñu wax. Te nag on peut pas contester dans du peut-être on peut pas contester ci benn but boo xamante ne c'est purement love.
Dafa leer.
Xam nga love du contestation.
Non, man
Love is not contestation. Loolu moom c'est paradoxal. Yaa ngi comprendre? C'est-à-dire moo tax ma lay laaj ndax Ousse moom musique am c'est engagé, wala Ousse moom musique am da koy teg rek, moom lu mu yëg lay dóor wala.
Non, xam nga déjà dafa am loo xamante ne nii ñëpp xam nañ ne kenn mënu ko génnee ci hip hop. Parce que ñëpp dañuy wax ne hip hop musique bu engagé la.
Engagé la.
Donc mënoo def hip hop à chaque fois ngay def ay son love wala ngay ego trip te jamais nga wax ci société bi, jamais nga wax li xew sa dëkk. Loolu mënut a nekk. Parce que loolu noonu dañoo judd fekk ko fi quoi. Du ñun ñoo ñëw bëgg ko imposer, mais luñ judd fekk ko fi la. Kon déjà ñun suñu musique am na côté boo xamante ni dañ ciy engagé bu baax a baax. Lépp loo xamante ni gis nañ ko suñu société mu nekk loo xamante ni lu anormal la rek, ñun dañuy taxaw kaas ko. Mais nag taxul ñu ne ñun si loolu kese la ñuy yem. Ay son love ñu ngi fi, ego trip mu ngi fi, pourquoi pas ñu def loolu noonu pour ñi nga xamante ne ñoom loolu lañ bëgg, ñu mën di leen jox loolu noonu yow.
Parce que dañ fi gis Sénégal ay groupe de rap yoo xamante ne purement ñoom révolution la ñuy teg, comme boo jëlee benn groupe comme Kër Gi Crew bu Kaolack.
Yow.
Xam nga, ñoom mun nañu wax ne seen carrière yëpp, boo jëlee album No Condoléances, nga jël Encyclopédie ak yeneen album yoo xamante ne peut-être yeneen textes yi, yeneen bi, yeneen titres yu ñu def, tout le temps tu sentais de l'engagement pur et dur à travers le propos. Moo tax ñu leen laaj Ousse ndax yow est-ce que mën nañ ne Ousse moom il est là pour la société quoi, moom pour défendre les tares de la société?
Bu baax a baax sax. Non, pour man affaire yi question de choix la quoi. Comme kër gi mi nga wax sànq. Xëy na ñoom loolu lañ choisir def ci seen carrière, mais man si boppam, man franchement parler, man waxuma ne musique boo xamante ne dafa engagé kese kese laay def, waxuma ne du ma def musique bu engagé, mais musique bi may def, lépp lu ma gis ci sama société wala sama gox loo xamante ne nii nekkul luy jëmale réew mi kanam, man mun naa jël samay responsabilité taxaw kaas ka, parce que man bañuma loolu noonu. Mais tamit man gëwuma comme gars yi di wax ne man hardcore kese laay def wala musique bu engagé kese laay def. Déedéet, man musique ci boppam laay def. Lépp loo xamante sama musique laaj na ko rek, dama koy def, après ma avancé.
Kon léegi mun nañ wax Ousse rappeur musicien.
Kese.
That's true. Loolu dinañu ne, mais nag bon, boo gisee question bii nii ñu ciy attardé wu, parce que hip hop is revolution. Hip hop moom révolution la quoi. Looloo ko tax a jóg.
Waaw.
Looloo taxoon en fait à la base hip hop loolu la woon quoi. Jamono ay Wu-Tang Clan, ay Public Enemy, ñooñu ci hip hop ñoom seen hip hop révolution la woon. Xam nga, c'est-à-dire moo tax peut-être que dem nañ nag ba Sénégal, bu ma ne Sénégal sax, à travers le monde, round of the world, gars yi instant bii nii dañuy jël hip hop di ko apart di ci def love, ñii hip hop di ci wëy seen di ci wëy genre loolu yëpp am na ci. Mais hip hop à la base révolution la woon.
Waaw, xam nga jamono day avancé.
Avancé si.
Te jamono ji suy avancé da ngay avancé ànd ak moom.
D'accord.
Ñooñu noonu li ñu doon def loolu mënul continuer ba léegi nii. Waxuma ne loolu day dee.
Pourquoi mënul continuer? Parce que am na rapport yoo xam, groupe yoo xamante ne ba léegi ci authenticité wu hip hop boobu noonu, boo jëlee Fukkeen Cook, authenticité hip hop boobu ba léegi ci lañ ne ñoom ba léegi.
Waaw, mais Ñoom.
real shit lañ lay dañ lay. Am na Fukkeen Cook, hardcore side mi ngi fi. Bët set mu ngi fi, bët set bu caaro yi mi ngi fi.
Waaw.
Trois crew yooyu noonu tey ji ak ñeneen yoo xamante ne peut-être man xamuma leen, à ma connaissance xamuma leen. Am na, bëri na fi, même boo duggee Kaolack bi nga xamante ne moo ñu gën a jege. Peut-être real shit, rap real shit boobu noonu moo fa dominé.
Dafa leer.
Ci la gars yi gën a tekk même sax beneen hip hop.
Mais xam nga benn affaire. Maanaam bu njëkk, ñi nga xamante ne ñoom seen musique ci affaire de révolution kese kese la doon dox. Ñooñu seen musique dafa amoon lu ci des quoi. Parce que instant yi boo seetloo jamono jooju, public bi pour nga gis jigéen sax buy déglu musique dafa jafe woon.
Léegi nag jamono ji day avancé. Léegi nag pour ñun ñu gën a yokk suñu population, il faut ñuy fexe di leen convaincre si ñoom li nga xamante ni moom lañ bëgg, mooy comme ay son love ak yeneen son yoo xamante ne ni dina permettre jigéen ñi mun ko déglu, mag mun ko déglu, pas mun ko déglu.
Boy, loolu pour people la rek loolu.
Non, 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 du question de people, mais lu neex lu neex.
Parce que instant bi Snapchat mi ngi fi, TikTok mi ngi fi, whatever.
Non.
Peut-être que yéen di ngeen bëgg a génnee sound boo
Man si cadre rap laay wax nii instant bi.
Geli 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 TikTok ko, snap ko, def ko statut. Est-ce que newul yéen da ngeen di, est-ce que à la base rap nekkatul ne Sénégal booy dañuy rap pour TikTok wala dañuy rap pour show yi wala dañuy rap pour leneen loo xamante ne du pour société bi en tant que su ma naan pour société bi, mooy pour Gandiaye am na mbënd, nga dégg benn Ousse bu génnee benn son clash mairie, xam nga, clash génnee real, c'est-à-dire teg ko ci real shit bu dëgër kët quoi.
Dafa leer.
Côté boobu quoi lay wax.
Man loolu laa lay wax nii, loolu su laajee ñu def ko, dañ koy def, mais waxuñ loolu duñ ko def. Tey jii nii tamit suñ musique leneen loo xamante ne laaj na ko rek, loolu dañ koy def. Comprendre nga?
Si.
Ñun jëluñ suñu bopp rek ne ñun lii la ñuy def. Bu jaree ñu kaas pour suñu dëkk, dañ ciy dem ba jeex. Mais tamit
Mais Ousse, déggaguñ la nga kaas pour sa dëkk de.
Duñ tënk si loolu kese.
Ousse, déggaguñ ko mu kaas pour dëkkam de.
Non.
Wala boog.
Non, def naa ay son, yow déglul son yi.
Ay son yoo xamante ne.
Def naa ay son li fi ne, xanaa dégloo li fi ne.
Li fi ne yee.
Li fi ne si réew mi kese lay wax ak ni muy doxee.
Ci réew mi. Waaw, d'accord, li fi ne ci réew mi dégg.
Yow.
Mais genre xam nga à la base hip hop, xam nga hip hop am na, dafa am benn base boo xamante ne hip hop la nekk, muy represent. Mooy represent, bu ñu naan represent mooy sa gox. Te xam nga peut-être Sénégal, on est sénégalais, d'accord. On est sénégalais. Ban région lañ bokk? Ñu région de Kaolack. Ban département lañ bokk? Kaolack. Ban commune? Commune de Gandiaye. Mais Gandiaye dafa am ay affaires yoo xamante ne mi ngi fii.
Dafa leer.
Te du ma dégg rapport Gandiaye yi genre rap ko waa xeex loolu, contesté ko loolu quoi. Parce que Gandiaye da nga fi gis rapport yoo xamante ne des fois sax dañuy ànd ak mairie bi.
Xam nga ñun maanaam rabaluñ Gandiaye kese kese kese. Mënoo di def musique ne man sama dëkk kese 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 laay rabal. Loolu mënut a nekk.
Mais à la base quoi.
Waaw, dégg moom mooy li may wax nii rek. Maanaam suñu musique dañ bëgg mu am benn ouverture boo xamante ne nii duñ ne kii Gandiaye kese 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 la yam. Su ma ne la tey li fi ne, je parle de Gandiaye mais ak yeneen région yoo xamante ni ñu ngi fii ci Sénégal. Tey jii nii gis ngeen li xew Kër Massar. Gis nga foofu ndox mi, inondation bi ni mu mel foofu noonu. Peut-être Gandiaye am na loolu, Kaolack am na loolu. Léegi yow man su ma defee tey sama son, su ma kaasalee li fi ne rek, parce que waxuma Gandiaye kese, mais maa ngi wax Gandiaye ak yeneen régions yi, maanaam Sénégal moo tax may wax. Comprendre nga? Loolu laa lay wax ni ñun suñu musique su jaree ñu kaas pour suñu société, dañuy kaas ba mu jeex. Dañ ciy dem ba mu jeex. Yo.
Yeah, léegi ñu jàll ci beneen point mooy Ousse, lan moo tax pourquoi Miracle Crew quoi?
Miracle Crew, miracle tur la rek, comme lu miracle.
Lu miracle.
Miracle mooy lu miracle loolu.
Kon yéen da ngeen, parce que miracle mooy miracle, gars yi neen ku jàq moo koy def quoi. Est-ce que noonu la ngeen jàq? Est-ce que noonu xam nga?
Non, non, non.
Non, mais loolu la gars yi nañ ku jàq mooy def kiraam, miracle mooy kiraamo quoi.
Non. Kiraama.
Xam nga ku jàq moo koy def quoi, whatever.
Xam nga ñun jour boobu, tur boobu biñ ñu koy nommé sax, maa ngi koy fàttaliku bu baax. Fii lañ toogoon man ak gars yi bi ñuy soo a commencé def musique. Après ñu ngi toogoon fii ñun ak ñoom sama ñoom esprit gars yi yëpp, ñoom si boppam ñoom ñoo ñu choisiral tur boobu noonu. Après ñun bi ñu xoolee tur bi, ñun xam nañ ne lii nii, tur bi nii suñu tur la, parce que miracle moom, yow xam nga bu baax miracle.
Miracle si.
Yow ñun moom booy miracle lañ si.
Yëfu jinne la quoi, yëfu jinne.
Jinne yow sim nga Yow comprendre nga, yeah.
Ay jinne ngeen ci game bi quoi. Mais caméraman, dégg nga sa waay nee na ñoom ay jinne lañ ci game bi.
Yeah.
Pourquoi nga ne ay jinne ngeen ci game bi? Parce que boo yow léegi parce que faaw ñu wax ci game bi sax, parce que faaw ñu wax ci game bi quoi, surtout game mu Gandiaye bi nii.
Waaw.
Pourquoi ngeen ay jinne yéen? Daaxu leen fi rap booy, daaxu leen fi rap de.
Non, bul wax loolu.
Wala yéen fi daax rap?
Bu baax sax.
Non mais attends, la moo tax nga ne yaa fi daax rap?
Loolu gars yi wax nañ ko.
Non, gars yi ñoo ko, mais sa gars Sa gars yi jëlal ma gars bi, mais sa gars yi la fi andi, gars yi la fi andi, gars yi mu bokkaloon classe ñii muy tëgg ñoom di naan caan mu réew.
Sama gars yi wax nañ ko. Non, non.
Duñ la mës a ne daaxoo fi rap, dañ la naan la. Mais attends, mais xam nga Gandiaye am na fi Gandiaye benn public boo xamante ne faraluñ ma Samba, faraluñ ma Demba, hip hop lañ faral.
Dafa leer.
Yaa ngi dégg ñooñu noonu. Est-ce que ñooñu noonu yow ba tey léegi est-ce que yow sa musique convaincre gu na ñooñu noonu?
Bu baax sax, bu baax sax. Parce que yaakaar naa ne sooy def benn affaire di si am ay retours yu positif rek, ça veut dire que yow yaa ngi am benn avancement si li ngay def. Man saa yoo ma génnee son, affaire yi, retour yi ni muy ñëwee, man daf may sax jaaxal. À chaque fois da ngay gis ay grand, ay mag, ñoom ñëpp dañ may envoyé message, comprendre nga, di ma encouragé, di ma wax ne affaire yi mu ngi baax, mu ngi ñëw. À chaque fois lu ñëw rek day ëpp niveau li nga xamante ne moom nga defoon. Te yaa ngi def, gars yi ñu ngi apprécier. Loolu moo lay wan ni li ngay def mu ngi nice te mu ngi carré.
Mu ngi nice, mi ngi carré.
Yow.
Waaw, kon ba léegi ci Miracle Crew bi, Genre Mila Crew yaa ngi ci yow, Ouz ak page bi.
Bu baax.
Genre parce que des fois dañuy gis groupe de rap la wala benn genre ku si nekk da ngay nekk ensemble, mais ku si nekk tamit da nga am sa carrière solo wala groupe bi moom page mënul dem sans Ouz, Ouz mënul dem sans page.
Non, Miracle nekkul rap moo ñu boole. Page bi man ak moom ay frère lañ. Dama ko jàppee comme sama mag bi nga xamante ni moom laa bokkee, sama rakk bi nga xam ne moom laa bokkal ndey ak baay, parce que man maa ko mag.
Mais yaa mag page?
Maa ko mag, waaw.
Booy ay liir lan de.
Page bi 2002 la, man 2001 laa.
2002, 2001.
Yeah, gis nga loolu.
Ma ne li ma def 2002 fàttaliku naa ko.
Waaw, mooy loolu, mu ngi noonu.
Booy kii fekkewul Sénégal 2002. Ah, Sénégal 2002.
Noonu la demee.
Pape Bouba Diop bi muy toog di dóor bal mu dugg. Booy bu année boobu nga judd non.
Ah, mooy li ma lay wax, page bi man ak moom musique boole ñu quoi. Man ak moom ay frère lañ instant bii nii. Léegi ñun ñoo formé suñu groupe, tuddee ko Miracle.
Miracle Crew.
Groupe boobu noonu ñaanuma Yàlla mu dee si àdduna.
Non, genre su ma la koy laaj mooy, xam nga tey jii boo jëlee benn groupe comme Alen Zik, Bario am na possibilité dem def carrière solo. Pourtant mi ngi biir Alen Zik.
Waaw, comme Loolu laa lay expliquer nii. Man maa ngi def sama carrière solo, page bi tamit moom mu ngi defaare carrière solo. Yàggul dara enregistré na ay son fee studio, léegi léegi xaar nañ ko, dina ñëw ay son yu sadik. Léegi léegi di ngeen ko dégg. Mais terewul man ak moom joobu groupe bi ba tey.
Groupe bi mu ngi dox.
Son bu ñu mujjee génnee nii, man ak moom Salimata.
Salimata.
Maa ngi wax gars yi ngeen dem ngeen suivre ko.
Si Salimata laal laal nañ Salimata, loolu nañ si ñëw, bul ñu ba sa waay gaawal ci ataaya bi.
suñu compte
Bul ñu kii Salimata nañ ci ñëw, loolu daam luñ ko réservé. Mais c'est-à-dire li ñu bëggoon xam mooy genre Ouz mbindam quoi, parce que ta plume elle est lourde quoi. Loolu moom ku déglu sa sound dina xam peut-être tu as une lourde plume.
Ah, mooy li ma la wax rek.
Des fois Bu ngay bind, des fois damay dem déglu naa ba sa benn sound, déglu mooy bi nga wax sànq, sound bi nga Wax ci société bi, li fi ne.
Li fi ne. Waaw.
Damay déglu di déglu di déglu ba yàgg. Son bi maanaam su ma doon def rapprochement son li fi ne, dama ko def rapprochement ak Mim Réew. Mim Réew bu Ista la.
Dafa leer.
Parce que d'habitude boo dégloo ñaari son yi, maanaam du ma ne benn la quoi. Mais li kii dénoncé fële en part mu yow moom nga dénoncé fii nii. Parce que ce sont les faits de la société. Ma ne à son âge, comment booy bi nan la mën a defee te li fi ne du ren daaw, est-ce que du daaw, xaw ma daawaati jéeg.
Daawati jéeg.
Daawaati jéeg.
Waaw.
Waaw, kon boobu nga gënoon doon booy.
Waaw.
C'est-à-dire sa plume bi dafa lourd quoi. La c'est-à-dire lan moo animé sa plume?
Mooy li ma la wax rek, man déjà dañ ma yar si loolu. Ku xam Esprit xam ne moom bindam lyriciste la.
Esprit DMF from bàyyi ko mu free borom BM5.
Moom lyriciste la. Kooku moom dafa mën a bind.
Dimanche xaar leen ko mu ñëw.
Te
Esprit DM, Esprit DFK from bàyyi ko mu free BMF 5 bi.
Incha Allah, incha Allah.
Na ngeen ko xaar. Gars yi dem leen ngeen abonné nag, ngeen bàyyi caaxaan yi.
Te déjà man dañ ma yar si bind, façon bind boobu noonu. Man su ma bindoon lu terre à terre, su ma ñëwee wan ko sax daf may wax ne lii nii carrément li baaxul. Léegi su ma demaatee damay rey sama bopp, damay gën a def loo xamante ne nii soo ko déggee man sama son dañ koy déglu sax di laajte ndax kii nii booy la, comprendre?
Si.
Gars yi dañuy déglu sama
Gars yi kay ñu ngi koy wax, gars yi ñu ngi naan dañ lay bindal, gars yi ñu ngi naan Esprit moo lay bindal.
Non, loolu dégg naa ko ba sonn.
Ma ne leen ah Gars yi loolu la ñu wax de, xaw ma nu mu demee noonu nag. Gars yi dañ Esprit moo lay bindal.
Dégg naa ko ba sonn.
Tontul gars yi, tontul, waxal ak gars yi.
Ak gars yi di wax loolu dañuy wax
Gars yi dañ Esprit moo lay bindal de, gars yi dañ Esprit moo lay bindal. Man sax nit nee na, man sax nit nee na ma bi ngay clash Ela, bi ngeen di clash Ela, nit nee na ma Esprit dafa guuxal Ela, xamul nu muy def, mu jël mu bind jox rakk ji na ko waxal ak moom, man dama wax ak Waaw, gars yi wax nañ loolu, man waxuma ko.
Non, loolu fekku fi sax Esprit. Boobu
waxuma ko, gars yi ko wax, man waxuma ko.
boobu Esprit mu ngi Kaolack, man maa ngi Gandiaye. Sound boobu benn guddi laa ko bind.
Benn guddi.
Samu dafa ma envoyé beat bi ay 2 heures du matin. Ma bind ko si guddi gi.
Guddi gi.
Bu ma xëyee si ginnaaw ëllëg sa laa dem prise son boobu.
Prise.
Boobu Esprit mu ngi Kaolack. Boobu yëgul sax, xamul sax li ma bind, dama dem rek prise.
Kaolack.
Kon ñii di wax ne es moom mooy bindal loolu, peut-être dañ desee xam rek. Xam nga fréquenté wuñ ma, xamuñu si la laa nekk, mais sama gars yi xam nañ ma bu baax man.
Sax yow moom sax man dama gars.
Waa, jeex na.
À travers.
Jeex na.
Sama gars yi bëri bëgg waaye.
Non, parce que ñoom ñoo ma gën a jege, ñoom xam nañ ni may joobee. Xam nañ ne man kenn bindalu ma, ñoom loolu xam nañ ko bu baax a baax a baax. Dañuy toog di waxtaan, dama leen fay bàyyi dem bind sama bind, def sama job. Ñoom loolu daf leen leer nañ. Peut-être que nag yéen di wax ne kii est moo koy bindal, peut-être que jegewuñ ma wala xamuñ ma, man loolu rek laa ko mën a juger de.
Mais boy, plume bi li en tout cas li ngay bind du sa âge quoi. Loolu moom on peut te le reconnaître quoi.
Ah, loolu est-ce que Tamit est-ce que du Yàlla?
Li ngay bind moom du sa âge. Li ngay bind booy du sa âge. Dama lay wax rek, li ngay bind moom du sa âge quoi. Xaw ma Yàlla la, xaw ma lan la, mais li ngay bind moom du sa âge. Léegi nag à travers ci mbind moom sax la ñuy dugg. Dañoo dégg Reewande, dégg Salimata. Man bi ma dégloo Reewande dama ne voilà din voilà, voici style musical bi may xaar ci booy bi. Ñu ne déeta waay sa waay tëll sa Salimata. Ma c'est-à-dire comment t'as fait Pour jóge ci reewande ak ma am ego bi ni ego trip bi nga teg ci reewande, bëggu tourner foofu taf dalaat ci Salimata, c'est-à-dire ñaari univers te moom te fee love la, fii ego trip la, clash la.
Waaw. Waaw.
Après dinañ ci wax clash bi, danañ ci wax, mais fii clash la, ego trip la, fële love la. Nan nga def ba mën a rebondir ci diggante ñaari univers? Parce que c'est deux univers différents. Am na rappeurs yoo xam te ne maam love bu ñu koy rap da ngay xam ne ñii ils sont à l'aise, mais ego trip ne sont pas à l'aise. Am rappeurs yoo xam te ne ego trip lañ mën, fu kenn ku ko bëggoon rap loo love da nga koy lor, mënu ko, c'est-à-dire munuñ ko, c'est-à-dire ci ego trip clash xam nga révolution ñoom ci lañ gën a kii kal ci leneen.
Waaw.
Léegi ñaari univers yooyu noonu noo def ba mën a rebondir entre ñaari univers
Gis nga, dañuy dellu si waat ci façon musique bi ma la doon wax sànq.
yi?
Maanaam man tënkuma sam bopp si ne man lii kese laay def. Comprendre nga? Réewande boo ko déggee da ngay xam ne lii 100% ego trip la.
Ego trip la, waaw.
Te dégg nga lee Salimata son love la.
Sama love.
Li ma si nekkee à l'aise nag mooy li ma la wax rek, man dama nekk nit boo xamante ne tënkuma sam bopp si dara, te à chaque fois damay gëstu. Man li may def dama si gëstu bu baax a baax. Damay gëstu xool ban façon musique moo xam moo gën a baax, xam nga, comprendre. Damay gëstu bu baax a baax, xam ne man lépp lu may def rek war naa si gën a mën avancement. Du ma limiter sama bopp si dara, du ma limiter sama bopp si dara.
Est dëgg la.
Xëy na loolu moo waral ma siy nekk à l'aise noonu.
Mais bu ñu ñëwee ci reewande, reewande moom da ngaa classe.
Non, du clash, ego trip, ego trip la.
Reewande da ngaa toj kaas yi ba, mais classe nga.
Non, non, du clash.
Ah waaw, classe nga waaye booy.
Non, loolu du clash, ego trip la.
Reewande classe na. Reewande man dama déglu reewande. Ci dëkk bi lañ dëkk, gis nañ fait de société, gis nañ ñun, gis nañ action yi ni mu demee. Liir nañ film bi, seetaan nañ film bi, déglu son bi.
Waaw. Waaw.
Reewande da nga clash ak Voubel sa clash.
Moo xam nga rap dafa am ego trip.
Waaw.
Ego trip mu ngi mel ni nga ñëw naan
Ego trip mooy tàgg sa bopp, wàcceel sa morom.
jeex na, maa ngi fi, maa ngi fi.
Waaw, yaa ngi dégg.
Loolu nag ay réalité loo yoo xamante ni la, dafa nekk si rap, dafa bokk si rap.
Waaw, mais yow yemoo ci maa ngi fi de, yow da ngaa ne maa ngi fi ba pare nga ne yow moom us.
Loolay ego trip.
Waaw d'accord, mais yow c'est-à-dire xam nga tey jii ci biir ego trip, ci biir ego trip, ego trip benn technique la boo xamante ne ci biir ego trip nit ki mën na pigaale.
Yooyu yëpp ay affaires yoo xamante ne dafa bokk si musique.
Xam nga, waaw d'accord, this is hip hop, clash this is hip hop, clash this is hip hop, pic hip hop la, hip hop la.
Dafa leer.
Man moom hip hop dama bëgg muy saf, muy saf vinaigre, yaa ngi dégg. Mais si genre ci biir reewande da nga clash. Ma dama bëgg nga ne ma Abda clash naa.
Xam nga man bëgguma ñu jàppee ko clash.
Waaw.
Xam nga ego trip yow wax nga ko sànq, mooy mu ngi mel ni nga ne man maa fi dàq rap. Yow déjà boo waxee maa fi dàq rap rek, yeneen rappeurs yi yow suufeel nga leen. Comprendre nga? Dangay gis ñaari rappeurs yoo xam ne ñoom ñoo bokk même son di def featuring, kii ñëw ne man maa fi dàq rap. Léegi loolu noonu pourquoi pas keneen ki du si gis boppam, parce que loolu noonu ay réalité loo xamante ne ni si rap bi la bokk. Ego trip fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi.
Fi lañ koy bàyyi di si hip hop, ci hip hop la bokk.
Yeah, loolu waruñ ko tuddee clash.
Mais genre su ma la naan clash, am na si sa am na si couple foo wax ba ne xaw ma sa concert xaw ma dañoo rap, xaw ma noo waxee baat bi, waxal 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 sa concert bi. Non mais xam nga concert
Yow ko yow moo wax eggali loolu.
si concert bi am na foo wax ba ne sa concert xaw ma dañoo rap wàcc, xaw ma noo waxee wax ji. Mais loolu boo ko waxee gànjaay, ah xel day am fu ñuy dem.
Concert yi bëri nañ de.
Mais am na concert bu tàngee wax, am na concert bi amoon fële
Concert yi bëri nañ trop. Non, concert yi bëri nañ loolu écoute maanaam man
fi jàkkaarloog gendarmerie. Concert bi fi jàkkaarloog gendarmerie foofu noonu.
su may bind man sóoraale wu ma kenn, sóoraale wu ma kenn.
D'accord,
Man ego trip moom dama koy def, lépp loo xamante ne da koo laaj rek dama koy def.
waaw
Après nag gars yi, yéen melomaan yi, xam ngeen ne ngeen garaaw, yéen a fi nekk di seppi ay affaire.
ba d'accord, man dañoo toog, man ak sama gars dañoo toog ñu déglu son bi. Bu ñu dégloo son bi tak suñu xel daa am fu mu dem. Ñun bu ñu dégloo son bi tak suñu xel daa am fu mu dem.
Fu mu dem?
Suñu xel daa am fu mu dem.
Ah.
Suñu xel am na fu mu dem. Demee foofu nag ñun tamit comme que ñun dañuy bañ a yaa ma gën a xam, ñun dañuy jaxase. Ah ñu toog ko lekk.
Non, man moom instant yi sa question bi yaakaar naa mënu ma la si répondre parce que li ngay wax moo leerul.
Non man li ma bëgg nga dem, li ma bëgg dama bëgg, c'est-à-dire je te pose la question. Ousse, ci reewande da nga clash wala clash?
Non, Réewande ego trip la, loolu laa lay wax.
Waaw d'accord, mais da nga clash wala clash?
Non, son clash mooy ñëw.
Clash indirect la. Waaw yow même sama jàmm, clash indirect nga def, da nga pic wala boog Ousse dafa pic.
Yow yaay suli mbóot yooyu noonu. Mais fii bëri na sa loolu bëri na fi, loolu bëri na fi, bëri na fi.
This is pic hip hop la. Man dàqu wuy ma, man bañu ma clash ci hip hop de. Ma ne su ma sañoon ngeen di classante. Yow yoon la, da nga war a clash esprit, amul sama mag la ñoo bokk ndey ak baay, amul loolu, da nga ko war a clash. Am déet, hip hop la, hip hop.
Non, non.
Li si hip hop, hip hop moom gis nañ fi waa Cool Kof 6 Daddy Bibson ak Xuman, ñoom ñaar ensemble dañoo dem ba biñ demee ba war a tas seen groupe dañoo clashante studio luñ dugg ñoom ñaar, kii génnee sound même ci même son bi.
Dafa leer.
Te yow benn ci yow ñaar ci man, boo duggee YouTube boo tapé son boobu noonu ba léegi mi ngi YouTube, gars yi clashante, clash hip hop la. Hip hop lu juddu États-Unis, gars yi ci mbedd mi la ñuy clashante.
Xam nga, def ay kii ni battle street ci mbedd mi.
Dafa leer.
Waaw, mais yow peut-être mun nga def, mun nga dugg studio, mais classe da ngaa classe.
Non, man moom personnellement clash ma moom. Clash moom tam visé wu ma kenn, sóoraale wu ma kenn si li may def tamit.
Am
Sóora waaw, loolu nag du mënul ñàkk, loolu mënul ñàkk si musique. À chaque fois da ngay def son, nit gis si boppam. Loolu day am par force, day am.
Gi seen bopp dëgg sax. Waaw, man moom bëggoon naa nga ne ma damaa classe.
Non, classe ma kenn, aw ma jot boobu sax. Projet yi.
Félicité, BFM la doon.
Waaw, merci beaucoup. Amin, amin, amin yaa rabbi.
Projet yi instant bii nii?
Waaw, projet yi instant bii nii ñu ngi waajal ay série freestyle.
Série freestyle yaa.
Mu ngi tudd FDT.
FT.
FDT freestyle.
FDT.
Freestyle, waaw.
Maanaam?
FDT mooy Fouta technique.
Fouta technique.
Waaw, mooy Fouta technique. Instant yi nii projet yooyu noonu lañ nekk di waajal.
Léegi ñamal tuuti ci benn Fouta technique.
Non, loolu moom da ngay laaj sama gars yi rek. Loolu est-ce que duñ ko denc? Est-ce que duñ ko denc? Non, baal ñu denc loolu.
Mais téléspectateur Gans TV yi.
Non, dinaa la may dara si kanam, mais loolu du doon si FDT bi.
Dara. Du non si FDT bi.
FDT bi non, yàggatul, léegi mu ñëw bientôt rek, léegi ñëw.
Ah, FDT bi da nga koy togg.
Dama koy denc.
Da ngay denc, damay rëng, damay ragal mu nëb de.
Léegi mu ñëw incha allah. Non, du nëb, léegi léegi du yàgg.
Coronavirus bi day nëb le projet.
Loolu du yàgg, léegi léegi rek incha allah. Non, instant yi moom si projet yooyu noonu lañ nekk.
Projet yooyu noonu, mais mun nañ xaar benn album?
Album instant bii nii yaakaaruma ko de.
Pourquoi? Parce que rappeur nga. Am nga qualité ak capacité wu rap.
Rappeur la. Am naa sa moyen, am naa moyen, mais loo gis rek dañ na lu jot rek day yomb, te loo gis daam lu mu laaj.
Comme ça, par exemple, bu ñu la posé la question, mooy Ndiaye def na boo demee laajal ma ko ne ko est-ce que on peut maanaam d'ici un an wala 2 ans mën nañ xaar album?
Bu baax a baax, bu baax a baax.
Album moom mooy kii wu artiste, ah, bokk na ci li immortaliser artiste quoi.
Waaw, mën nañu wax loolu, mais daal mën naa wax ne fii ak lii di ñëw moom mën nañ def lépp, mën nañ def album, mën nañ def mixtape, mais instant bii nii ma nekk nii laa la wax, pare gu ma quoi pour def loolu noonu yow, mais mën nañ.
Ñu ngi woon ci suñu émission les stars yu hip hop Sine Saloum 2S avec notre artiste, jeune artiste Ouz bu Miracle Crew. Waaw, di bëggee suñu bro bi door a yegg si, Pape Maguette Diop from Mbulga. Daawud sa léegi fi ñu tolloon mooy dañ koy jox moom bro bi Ouz, tegal ko beat mu song dóor mu du leer.
Yow.
Waaw, nee na am na son yoo xam te ne duñ ko mën a may parce que yaa ma gën a xam.
Non, loolu dañ koy denc gain.
Waaw, ba tax na ñu ngi ci profité waale di big shout out bépp ami internet bu waa Gans TV, di bëggee gaa yëpp, waa Gaye Ndiaye, sama gaa yëpp, whatever. Waaw, di bëggee ñëpp. Yaa jëfati Ouz. Kon fi mu ne comme da nga xiif, lekkal ñu gis.
Yo. Yo. Bise balla yuur sa bopp, xam nga ni us du la ji wala tuma kenn. Léegi studio laay def sama gel, booy def dof lu ba dugg si man, xamal ne du la jik. Sa xol laay def sama bit, mais boo nga téye sama gel, amul ku ma si diiranteel mbagg, sa rap du shit. May tëbal ay MC ngay xëbal yow ak omo kiif. Bëggoo ma bañ naa la dubul, man ak yow duñu kit normal. Sa gaay teg ma bët ndax dama xew ni lo motif. Génn gaale pour teewal musique gu mbedd. Yaa doon wër di wax te léegi nee nga nemm. Represent hood beeg ñii di fanaan ci mbedd, pus mu dem, pusul mu dem, ma homie Zik Buzz moo ma ngemb. Fokk yu dama bëgg a job ba ne ci kaw riis, dafa leer pour teg la sa place, ajowul yattu kel lébu laa tey nga dégg làmmiñ bu ñaaw ni Pawlish. Lekkante leen seen biir, léegi dama suul sa taatu gel. Laaj sa gaay na xam nañu King doon us boy bu ndaw la te moo ngi teg lu toll ni King Kong. Sa rappeur feragul ijji ba noppi bëgg na far, te bu dee ma lay bañ a gis ba dina deew ak naqar. Ba jaa ñemee lu diis yow, kaay ma yen la conteneur nga futteeku fipp ñëw si géew bi ma dóor la conteneur. Man ak yow du benn, yow man ngay gis saasu ne bul def ba dugg si ñun, sinon rek ñu def la taatu neen. Laaj bu amul tontu ndax góor jigéen mën na jur góor. Maay rab lu ñëlam taan sa xel yor pilim bi lay jur góor. Sa business mënul dox fii kon ngay jaay ay pul si été. Sa rappeur si nelaw la dëkk boy mënul rap yeete. Yaa ak projet ma nega